Gis ngeen ñu ngi ñëw nag ci nga xamante ni mooy xabru Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm ji nag ñuy wax àddina yëpp ni amul photo. Bàyyi Laay amul photo, waaye jamonoom photo am na. Te bi mu jëflantee ak tubaab bi, tubaab dafa soxla archive, tubaab bi bëggoon na ko photo, mais moom moo waxoon ni jëmmam kenn du ko génne ci nataal, ndax leeram appareil attanu ko ba koy génne. Moo tax photoom amul. Ñu bari nag ci àddina ñu leen di leeral ni leen photo bi ngeen di gis taawam la, muy Seydina Isa alayhi salaam, mooy borom kaala gu weex gi ak gu ñuul gi. Mais bu dee ki tëdd fii di Seydina Limaam sallallahu alayhi salaam, ku ko gisul woon bi muy dund, àllaaxira nga koy fekk, fekk ko fa, wala mu feeñu la ci jëmmam, nga xam ni kii mooy Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu amoon photo kon mu doon jam-jam ci moom, ndax yonent kenn du gis photoom. Te Seydina Limaam Mahdi sallallahu alayhi wa sallam borom leer gu leer nañña la, ndax Yàlla la soob ci coobareem mu wàcc ceeneer ya, muy leer goo xamante ni nii wàcc na ci kawam. Bi àppa bi jotee nag, fa nazala ma nazala alayhi, Yàlla wàcc la ko soob ci moom ci jëmm ju tedd ji. Mu am baat ba mu waxoon, dafa waxoon ni Yàlla yëkkati na ma ci kaw mbindeef yi, dinaa leen sut àddina ci maxaama, waaye sut leen ko àllaaxira. Daana wax mag ñi ne bis bu ma génnee àddina, fanu may denc day tiim almeeli. Tey ku xool xaproom xam ne moom rek ngay ziyaare di yéeg ay escalier di fekke xaproom, moom Seydina Limaam Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, muy jëmma joo xamante ni nag moo woote ci sawuk jant ni Yàlla daf kaa yónni. Fii ñu taxaw nag mooy bërëb boo xam ne dafa mandi ci laa ilaha illallah, ndax wa rawdatuhu riyaadu lil jinaan wa yaa bushra liman zaaral imam. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, bërëb bii fii ñu taxaw, fii la daan taxaw di jiite mag ñi julli it, muy tabaski wala korite. Bi mu génnee àddina, taawam ba Seydina Isa fii nii la daan taxaw di jiite laayeen yi seeni julli it ak seeni korite. Noonu la ko maam Joon defe, maam Babacar def na ko fi, noonu la ko Baye Seydi Thiaw doon defe, Baye Raan ak Serigne Ablaye Chérif Al Ousseynou, ñoom ñëpp jiite nañu fi. Muy bërëb boo xam ni bërëb bu mandi ci laa ilaha illallah. Kii fi tëdd nag mooy démb te mooy tey. Loolu la woote, xamal ko addina bi yëpp, daan ni yadduul insi wal jinni li tawxiidi rabbihi, waaye lépp nag bi izni rabbihi. Kon nu ngi sant Seydina Limaamu mi nga xamante ni moo woote woote bi sallallahu alayhi wasallam, woo nit ak jinne, jàngal nu tawxiid, jàngal nu laa ilaha illallah, jàngal nu jikko yu baax yëpp nga xamante ni képp ku bëgg lu baax xemmam nga loolu. Kon bërëb baa ngi nii, kii mooy Seydi awalina wa Seydi axirina. Nu ngi leen di sant di leen gërëm, ñaan Yàlla appel bi nu dëgmal le 10 ak le 11 incha allahu rabbi, Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk ko. Ñaanal xalifa bi Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione saahibul kiram ibnu jëmm ju tedd ji di Seydina Limaamu Mahdi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla may ko ndam ci appel bi ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant di gërëm waa TFM yëpp ci liggéey wu rafet wi nga xam ni at wu jot ñu ànd ak ñun ngir waajal wooteb Seydina Limaamu Mahdi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ñaanal Youssou Ndour mi nga xam ne moom moom télé bi, rakam Buuba Ndour mi nga xam ne ci kër gi la bokk, am ci taxawaay lool, Njaga Ndour it macha allah, Birane Ndour, ñoom ñëpp sant na leen, gërëm leen, sant ñi nga xamante ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi yëpp, gërëm leen, sant leen. Alaaji Maawa Cissé Apolaay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax, ak sunu caméraman bi ñu ngi lay sant di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jixtuka zairan ya imam Allah, narjo min rabbi afan wa ufrana.
Borom jàmmalaay faman yarmi bi tariga dan yalqi min rabbi jannatan wa rayxaana fa diinuka fawqa ladyaani kulliha fi yawmina haza min ajabin wa urbana.
Fa diinuka fawqa ladyaani kulliha fi yawmina haza min ajabin wa urbana baylaay fa ummatuka alal xalqi fahazat nuruhu yatalaxlo siban wa sibyaana.
Borom jàmmalaay jar naa way. Xat kuntu fawqakum dunya wa axirakum, jaalani laahu fawqal xalqi kullimi.
Seydina Limaamu Laay yónneen la bàyyi laay ziyaaratuna fi kulli yawmin wa layla.
Waxbal wala tahrib rajana Muhammad.
Seydina Limaamu Laay Baay Laay jar naa way. Moo dellu si jànqa jëm Faati kalabal yoon wi moo maati. Bu leen bañ cee ba maa ngiiti ku bañ wele waame xaara.
Salay Rasulu Laay Baay Laay mu baax may laay.
Walaay libaasa laay Rasulu Laay Baay Laay mu baax may laay.